Salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Tur bi ak sant bi.
Mouhamed Gomis lañ koy wax. Vu que dañoo changé suñu tur, duggoon ci l'islam, moo waral ñuy woy Mouhamed. Waaw, sant Gomis. Gomis, ku ko dégg xam ne njaago la, waaw.
Lan mooy taxawaayu Mouhamed ci population bi ak ci Sénégal?
Taxawaayu Mouhamed ci population bi ak ci Sénégal du lenn lu dul rek bëgg njiit yi ñu jiite gestu jeunesse bi ba nu mën a am liggéey, génn ci chômage bi nga xamante ne moom la nekk. Et ni ñu leen ci mën a dimbalee aussi, ñu taxaw gestu leen, maanaam fexe créer ay emploi, parce que léegi jeunes yi ñoom ñooy jéem a góorgóorlu di créer seen bopp ay emploi, di dugg ci milieu entrepreneuriat. Te buñ ci duggee, léeg-léeg dañ ciy am ay tolof tolof, ay tolof tolof yoo xam ne man mii ay tolof tolof am naa ko ci ba ma duggee ci milieu entrepreneuriat boobu pour génn ci chômage bi nga xamante ne tey mooy lëmbe réew mi. Waaw, te pourtant nguur gi, président de la République diggoon nañu ne dina def première 2012, diggoon nañu 5000 emplois, 500 000 emplois. Ba mu ñëwaatee pour bëgg deuxième mandat, da ko yokk def ko 1 million. Mais ba léegi chômage bi dafa mel ni tey la gën a jéggi dayoo. Waaw, ba tax na man moom bàyyi woon naa samay yitte yëpp, demoon gëstu ji diine gi, comme vu que dañoo duggoon ci, dañ dugg ci l'islam. Te l'islam nag, li tax nga mën ca sax, nga mën a tegu ci yoon gu leer, mooy nga jàng diine gi, xam ko. Muy borom xam-xam bu wax bu mag di ko wax ne al ilmu qabla al qawli wal amali, xam-xam dafa jiitu wax ak jëf. Mu waraloon ñu bàyyi suñu yitte yëpp, dem fu ñuy wax Ngaabu, en 14 kilomètres de Touba, di fa jàng suñu diine. Ba par la suite la ñu dellusiwaat pour delluwaat ci activités yi. Si lañ ci duggee ba am ci tolof tolof yi nga xamante ne tey moom lay wax nii tey ne moom la président war a dimbali nit ñi, ñu mën a am ay emploi, mun leen musal ci ñi nga xamante ne tam bu ñu duggee ci milieu entrepreneuriat, ñu bañ leen arnaque yi ñu leen ciy def ak nax yi ñu leen ciy def, ñu mun cee mucc daal. Voilà, ci lañ ci duggee ba daj ci benn waay bi nga xamante ne moom Omar Pële ñaa lañ koy wax, mu nekk fële ca Paris. Sama benn jigéen moo ma boole woon ak moom, muy Yacine Mathieu lañ koy wax, muy Yacine Samb, Saint-Louisienne la. Ñoo bokkoon benn parti aussi bi nga xamante ne muy Pastef. Ma nekkoon ku actif ci wàllu ci Facebook bi, ci laa bëri woon ay suivi yu bari. Bon, ci laa xoolee ne war naa mën a taxawal dara. Si laa taxawalee benn page, benn entreprise bu jéem a di ko jéem a taxawal, muy seen face, seen business auto. Seen patron di Ibrahima Faye Beuz boobu mu ngi woon Canada di jàng, moo ma ci taxaw, moom ma créer page bi, moo ma ko boostel ba mu am tey, ba mu amoon visibilité bi nga xamante ne tey ay nit dinañ ci gis, dinañ ko gis, daal di ci mën a intéressé wu, voilà, bàyyi ci xel. Ki nga xamante ne tamit ñoom ñoo ma jotoon jox seen xaalis, ma am ci ñaar ñu ma jotoon jëflante. Kenn ki ci page bi la ma contacté, kenn ki ci aussi ci parti bi la bokk. Kooku tam bokkoon na ci nga xam ne maa ko doon ajouté ci groupe yi nga xam te ne moom laa nekkoon, vu que dañoo actif woon ci mbir yi. Ci lañ ci duggee. Yacine, ba mu gisee ma def initiative boobu, mu kontaan ci, rafetlu ko. Mu ne ma: "Ah mon frère, da nga bëgg a lancé wu ci wàllu oto?" Ma ne ko: "Waaw, ci laa bëgg a lancé wu nii, gis nga moo tax ma defar lii." Mu rafetlu ko, ne ma: "Léegi dinaa la boole ak ki nga xam te ne sama benn frère." Au début dama jàppoon ne frère de sang la. Et mu ne ma moom day yëngu ci wàllu oto, te jot naa ko boole ak ay nit, jot naa ko boole ak ay nit ba mu jëflante ak ñoom. Pour dalal sama xel, ne ma xamewu ma ko benn caaxaan, xamewu ma ko lenn loo xamante ne tey jubadi la daal. Si la ma joxe contact am, ma am ak Omar contact, ñuy waxtaan. Dañ daan toog ba ay 2 heures du matin di waxtaan, di waxtaan ci mbir yi. Ci laa amee ay yenn clients yu intéressé wu ci oto yi nga xam te daf ma ko doon envoyé sur WhatsApp, ma koy posté ci page bi. Mais au début dama jàppoon ne dafa yor ay parking fii. Au début loolu laa jàppoon. Ma ne ko: "Ah man moom." Mu ne ma: "Léegi man sur commande laay liggéeyee." Ma ne ko: "Man dama jàppoon da nga yor ay parking pour ñu bu ko defee oto yi day nekk foofu. Soo ma joxee photo yi, ma bu ma ko posté, ku ko intéressé ñu ñoom si parking bi, ñu xool après nu ñuy traité." Mu ne ma non, moom loolu da ko doon def mais defatu ko. Da ko doon def mais defatu ko. Li tax defatu ko, nee na dafa doon envoyé ay mbokkam ay otoom ba 107 millions mu ngi ci ay loxo mbokkam, parce que da leen di dañ oto yi day ñëw, ñu ne ko bii dañ ko loué, ñu rawale ko, wala yii dafa accidenté. Ok, li mu doon wax yooyu yëpp, man la doon jéem a kàmbal.
Par la suite la ñu waxtaan di waxtaan ba ñu am yenn clients yoo xam te ne tey intéressé wu nañ ci oto yu ma jotoon envoyé. Mu ne ma léegi client bu bëgg, man léegi sur commande laay def, parce que léegi gars yi moom wóolatu leen fii di indi ay oto. Léegi ku bëgg oto da ngay envoyé 75%. Ci laa jëlee 75 %, ñu jox ma. Ma soxla woon benn oto Ford Edge ak benn Chevrolet Equinox. Ford Edge bi mu ma ko waroon jaayee 8 millions, Chevrolet Equinox bi 3 millions. Ma jël 2 millions envoyé ko ak 5 millions 500.
Pour ñaari oto yi bu ci nekk.
Pour ñaari oto yi bu ci nekk. Toog di xaar mu jox ma date ba ma defal ki ma njëkkoon jox 5 millions 500 yi décharge. Décharge yaa ngi fii. Mu bindal ma chèque, ma dem ba Orabank retiré fa 5 millions yi, 5 millions 500 yi, ak kee li ma jotoon jox, ma envoyé ko. Toog di xaar, utloo ko aussi tamit, utloo ko woon benn S8 foofu. Mu may wax booy bi dafa dem si foofu laa commencé am ay soupçons si moom, ay doute ci mbiram daal. Mu may wax booy bi Bordeaux la nekk, ñëwagul, nangam nangam nangam, ba ma mujj bàyyi, ba ma mujj maar ci loolu ma ko doon wutloo rek, focaliser ci oto yi, parce que ay nit jox na seen xaalis, parce que aussi tamit man am naa lu ma ci jotoon def. Gis nga, di xaar ba date boobu mu ma jox ñëwee, gisuma dara. Fekk dañu waxtaanoon ne oto yi ci port bi la war a jaar, mais du jaar ci suuf. Ki ma ko commandé woon moom dafa ne woon comme vu que campagne bi mu ngi doon jege si, bëggoon na am oto bu dëgër boo xam ne campagne bi dina mën a dugg ci àll bi, dina mën a pour ñu mën a def campagne pour mën a soutenir leader boobu ñu doon soutenir. Voilà, ci la ñu toogee di xaar. Ma toog xaar ba date boobu ñëw, woo ko. Fekk WhatsApp lañ doon communiquer, amoon naa numéro aussi France am. Jamono yooyu itam daf ma ne woon Montpellier la nekk. Ma toog di ko xaar, di ko xaar ba date boobu ñëw, mu ne ma oto yi léegi dootul mën a jaar port. Ma ne ko mais loolu lu tax? Parce que ci la ñu waxee, ci la ñu waxante woon, ci la ñu tënkoon. Mu ne ma aussi sax loolu day xaw a jafe, parce que nii ak nii il faut que ma envoyé kon. Ma ne ko loolu du ci dal, parce que 75 % la ñu waxante woon, nañu respecté loolu. Jot naa la envoyé loolu, mun nga ci lijjanti loolu. Mu ne ma kon oto yi du mën a jaar port. Kon dafa mel ni jot na xaalis bi mu bëggoon jot, di ma bu commencé këli kële. Mu ne ma léegi ci suuf lay mën a jaar. Ma ne ko léegi buy jaar ci suuf, fu muy jaar? Mu ne ma Maroc lay jaar. Mu ne ma léegi may leen ma ba date sàngam bu jotee, dina oto yi dinaa leen woo ne leen oto yi ñëw na, boole leen ak kii ñi nga xam te ne ñoo ko dugal Sénégal. Ma toog patienté, gars yi di ma teg pression, gars yi nga xam ne ñoom laa doon jëflantel di ma teg pression. Ma ne leen comme nee na nañ ko may date bi, nañ ko may date bi ba mu jot ñu xool. Date boobu ñëw, gisuñu dara. Ma koy woo, mu ne ma noo oto yi mu ngi Maroc, dafa bloqué foofu, parce que ñi ko doon dawal di ko jéem a dugal, dafa am oto yi lu fa nekk, dafa am oto yi luñ ci def ba ñu jàpp leen, moo tax oto yi mënul dugg si. Ci laa toog commencé maar ci yu may wax, parce que même dañ ko waxoon mën nañu jox carte VIN bi, maanaam nañu jox numéro VIN bi rek, kii bi rek, pour ñu mën a xam ndax oto yi ñu wax ci photo yi maanaam moom la existé na, ndax am na. Ci la ñu waxee ba sonn. Excuse ma, wan na kii carte grise, foofu carte grise yi. Si lañ toogee di ko wax di xaar mu ni mu envoyé ñu ay carte grise, faux carte grise. Ba ñu jëlee carte grise yooyu dugal ko, tapé numéro VIN yi ak yooyu, ñu gis ne faux carte grise yu ñu envoyé, carte grise u Focus 2000 la. Mu ngi nii, moo nekk nii, carte grise Focus 2000 la. Gis nga Focus baa ngi nii, gis nga Focus baa ngi nii. Te kii bi lim ñu waroon génnee mooy Ford Edge. Waaw, mu génneel ñu Focus 2000. Kon waxuñu lu am, envoyé ñu lu ñu bëgg. Carte grise bi ñu ko doon wax pour mu envoyé ko, envoyé ñu ko. Ñu commencé am ay doute ci loolu. Mu may commencé jaay ba ma commencé ko teg pression, mu mujj ma bloqué WhatsApp, mujj ma bloqué WhatsApp. Su ma ko envoyé message du jàll, mu bloqué ma. Su ma koy woo daf may wax da ngeen mën a def ndànk, bu ngeen ko mënul daal mooy loolu. Si laa jëlee décision ne damay dem Saint-Louis wax ak Yacine. Yacine di ko woo aussi, mu koy wax ne dañuy mën a xaar, suñ ko mënul daal mooy loolu. Si laa jëlee décision ne damay dem Saint-Louis pour fekk ay mbokkam. Si laa jëlee décision dem Saint-Louis, fekk fa yaayam ak sëram ak benn frère am. Mais bañ fa da naroon yegg, mais man Yacine daf ma ne woon frère am la, pour man ku ko xam la. Ndeke Yacine des na ko xam, parce que waa ji da doon dawal ay Allo Dakar fii di yóbbu jëkkëru Yacine. Yacine moom dëkkee fii Parcelle, di ko yóbbu fële hôpital régional bu Saint-Louis, parce que jëkkëram docteur la. Si laa demee ba foofu, nekk wàcc kër Yacine, Mu ne ma léegi man xaw ma këri Omar. Affaire bi gën maa choqué, mais mënu ma woon tax wax dara, mais naa fexe ba xam kër Omar rek. Mu ne ma léegi damay woo ki nga xam ne moo ma booleeg moom, kooku Allo Dakar la fa yor. Waa ji ne ñu woo kooku, waa ji ne moom xamul kër ñoom Omar, mais dinañu yóbbu si benn kër nijaayam bu ñuy wax Ins. Nijaayam boobu mu ngi doon doog a jóge Espagne. Ñu dem ba foofu, nuyu, fekk waa ji, fekk nijaayu Omar foofu, nuyu ko, mu dalal ñu, mu ne ñu, mu dalal ñu, ñu ne ko ñun de Omar wax la ñu jëflanteloon, mu xaw ñu date yu ñu doon jox daal mu koy faussé, ba léegi gisaguñ dara date yu ñu jot a jox. Mais dafa mer ba clash ñu, dafa mer ba clash ñu, ñu ne yéen lu ngeen di jot a loo leen di jëflante ak nit koo xam ne xamu leen ko.
Surtout.
Voilà, lu ngeen di jëflante ak nit koo xam te ne xamu leen ko, amu leen ci moom benn kii, ngeen dégg jugu ci moom, envoyé ko ay millions, mer. Mu ne ma est-ce que xam ngeen Nit Dof? Ñu ne ko waaw. Mu ne rapport, ñu ne ko waaw. Mu ne cousin am la. Omar mii jubul, jubul tey, jubul ëllëg, parce que moom moo ki ma leen di wax sàcc na 4 millions ci Louga. Nit Dof dafa yoroon benn sacoche def ci 8 millions. Ñu amoon benn xew foofu, mu dénk ko benn tantam, ndek tantam boobu dugg ko ci néeg bi. Omar ndeke roccee ko na ba jël ci 4 millions dem. Mu ñu expliqué, mu ne ma balaa laataa mu doon dem yii sax waxuma ko woon ci yenn seen yenn confrères yi nga xam ne jotoon nañ ñëw fi muy Setsima ak Tañañal. Voilà, parce que dama ko doon gaawal. Mais mu ne mu jël rocc 4 millions yi, bàyyi ko yeneen 4 millions yi. Ñu wax wax ba sonn, mu ne jëlu ko. Tante ji ne man de Omar laa gis mu dugg fii si kii bi. Mu ne ñu balaa laatoo mu doon dem France muy voyager, benn pël jox na ko fi 7 millions ci benn rafkat bu mu ko waroon wax ne ko da ko indil, indilu ko. Omar balaa mu doon dem aussi dóor na baay ji, waaye baay jee ko njëkk a dóor. Baay ji moo ko njëkkoon dóor ci kenkaayar bi mu yor, daal di voyager dem Italie. Baay ji indi oto, mu teelu baay ji ba baay ji dem mu jaay oto ji, oto bi ci la voyager. Omar nekkul ku jub. Man nag dinaa leen jël, man nag nijaay rek laa ci moom. Dinaa jël, dinaa leen jàpp yóbbu leen ba ci kër ndeyam, kër ndeyam bu mu dëkk ak ay sëram. Mu ñëw, Yacine dafa choqué wu, Yacine dafa kii ba mu xamatu sax nu muy def, mënu sax dawal otom, parce que liñ ko wax ak lim ma wax du benn, wuute na, wuute na. Parce que tey Omar lim ko daan wax ne ko man su ma amee confiance yow, Yacine moo tax. Parce que Yacine fi ñu xamante mooy daara ji ma nekkoon, fi ñu gën a xamante, li tax ma gën ko jàpp, daara ji ma nekkoon, doom mi fa lañ doon, fa lañ jàngee ba mokkal Ngaabu. Doomu frère am tamit nekkoon na fa, frère am mi nekk sama xarit, nekk Arabie Saoudi, dénkoon ma doomam. Xaalis bu mu doon envoyé ci man la ko envoyé, la ko daan envoyé ba xale bi mu mokkal. Yacine bu si la première fois ma ko doon gis foofu Ngaabu, mais boobu xaw ma ko noonu sax. Après si lañu jëlee contact, nekk ami Facebook, ci la ñu gën a xamante, mu dugg Pastef, affaire yooyu noonu, ma ko doon ajouté ci yenn groupe Pastef yi ak yooyu noonu, mu doon suivre. Voilà, ci lañ xamante ba ma am ci moom estime boo xamante ne wax dëgg Yàlla, lu ma wax rek dama ci kii, parce que amoon naa ci moom confiance. Parce que lépp loo gis lu nit di dugg rek wala nit di jëflante rek, confiance moo koy lal. Bu ko confiance lalul rek, dara du mën a avancer. Kon nag ma ne ko Omar, li tax ma am ci yow confiance, Yacine la. Kon Yacine mënuloon dawal otom, bu paa bi jël oto bi ne boo ko mënul dawal, mën naa ko dawal yóbbu leen. Mu dawal yóbbu ba ci kër waajuram, yaayam bu jigéen, yaayam. Yaay Omar ak sëram yi. Ñu ñëw wax leen ne leen seen doom lañ jëflanteel ba nii amuñu lu ñu neex ci jëflante boobu. Mu ne ñu ah ñun de Omar de bu leen envoyé, du leen fay envoyé oto, dina leen fay seen xaalis. Loolu rek la yaa ji wax. Sœur bi moom dafa ne Omar xamuñu ci moom dara, li ngeen di wax ni ñun gisuñu ko, dégguñu ko.
Sœuram moom moo wax loolu.
Sœuram moo wax loolu. Frère am bi aussi jékki-jékki bëgg a dugg ci wax ji ba nar a jàppante ak Yacine. Gis nga ñu commencé di wax foofu ba wax nar a am kii, ma ñu génn bañ ay problème, génn daal, bàyyi noonu mu sedd. Ma dem porter plainte, saisir justice, dem palais de la justice, plainte baa ngi nii, saisir procureur, def plainte pour Omar. Ñu plainte bi génn, ñu orienté ko police centrale pour def ay recherche. Mais boobu tam toogu ma woon noonu rek, ci laa demee xalaas, daal di fay exposer problème bi, mu am impact nag. Omar dafa ma ne woon Montpellier, jamono yi Montpellier la nekk, ndekk Paris la nekk. Li taxoon ma xam Paris la nekk mooy ba ma defee xalaas bi, ki ko li woon Paris, appartement foofu Paris, Moo dégg affaire bi, affaire bi métti ko, contacté ma, contacté Ndoye Bane, Ndoye Bane jox ko sama contact, ñu waxtaan. Mu ne ma: "Sawaay, Omar nga jëflanteel?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Omar mii de amul daray oto, lu mu fi nekkee daal solo ak simee ko, loolu laa ko xamee. Bam lay wax naan la oto yi mu ngi jaar Maroc di ñëw war a dugg si, oto yi mu ngi jaar Maroc pour dugg Sénégal, day fen." Maa ngi moom ñoo toogoon nii si cuisine bi, ma naan ko: "Omar, yow foo jëlee ay foo jëlee oto ak kii?" Ma naa ma: "Non grand, bàyyi noonu, xam nga rek ay business nangam nangam." Gis nga, ci laa ci turu jabaru kooku envoyé naa ko ci benn 1500 euros, 1500 euros.
Turu jabaru waa ji ko loué appartement.
Waaw, parce que Omar dafa ne woon carte passeport am baaxul, su demee foofu di retirer, gars yi mën nañu ko indil problème. Mu jël xaalis bi, ñu dagg-daggee xaalis bi, ma envoyé ko ci 1500 euros. Ci ma ne kon kii mooy sa jabar? Mu ne ma waaw. Ma ne ko envoyé naa ko 1500 euros ci kii boobu. Mu ne ma xool, da ngay seet loolu rek. Mais man daal gis naa ne ni nga ko expliqué te wax dëgg Yàlla, ni nga débuté ngay ndaw, am jom, bëgg liggéey, moom mu ñëw kii dafa yomb trop. Man dinaa la jàppale ñu képp Omar. Jël décision boobu. Ci laa ñëwee ak sama benn waay Daouda. Ñu léegi man ma bëggoon dugal samay frère, samay cousin. Ma xam ne samay cousin bu ñu ci duggee, amaana mun na Omar mun na loo bakkanam mun na fa des, parce que xam naa samay cousin ak yooyu. Ma ne léegi Omar, Daouda ne ma léegi damay jéem a contacter sama benn waay, mun na ma jéem a boole ak yenn gars yi pour ñu jàpp, pour ñu jéem ko jàpp. Si lañ taxawee noonu kambal Omar, waa ji fexe ba kambal Omar taxaw. Léegi bu ko defee, bu gars yi ñëwee, dañuy fexe def exprès jàppale leen ñoom ñaar pour mu Omar bañ a am soupçon si waajooju.
Ok, pour mu mel ni genre complice am, mel ni xaritam daal.
Voilà, di ko génnee xaalis ne ko: "Gis nga femme bi ñu lii woon appartement bi, gis nga li mu doon wax yëpp, defarul lii, defarul lii, maanaam xaalis baa ngi ni, man fayuma ko, nangam nangam." Xam nga, pour jëm ko rey temps foofu. Gars yi ñëw jàppaleen ñoom ñaar bañ leen di yóbbu. Waaye nee na gi nga Omar ba ko gars yi jàppee, la mu takk ci gàllaaj, Modou Lo ak Balla Gaye yóbbuluñu ko dara.
Moom Omar.
Waaw, moom moo may confirmé ne Omar rek ay gàllaajam li mu yor ci gàllaaj, xam naa ne rek daf la jàpp ci gàllaaj rek. Parce que
Man mi sax jaaxal na ma la fekk mosoo gis nit ki ngeen waxtaan par WhatsApp, mu yónnee la ay photo, yow nga yëkkati xaalisu jàmbur yónnee ko ci.
Yónnee ko ci, gis nga, parce que loolu confiance la rek. Xam nga, man confiance, toujours confiance laa koy jàppee, parce que xam nga nit ki rek mënoo ko jékki-jékki rek gis ko rek ne lii la. Comme li Serigne Cheikh wax rek, 7 millions 500 laa ko yónnee en tout global bi. Gis nga, Serigne Cheikh, xam nga day wax ne balaa ngaa xam nit ki rek nga jëflante ak moom, te kenn du xam ne dañ lay dóor aussi nga ciy dugg. Mais ñun liggéey moo ñu taxoon jug, ñàkk jëriñu. Mais comme.
Bi ñu ko jàppee moom Omar, fan lañ ko yóbbu?
Bañ ko jàppee, gars yi ba ñu ko jàppee jéem ko fitnaal affaire yooyu noonu. Boobu sax kon yóbbu na ma ci loo xam ne bëgguma ko woon, parce que affaire bi dafa yomboon. Parce que dafa yomb trop, yow nga nekk jeune dugg ci milieu entrepreneuriat pour tedd, teral sa bopp, teral say waajur, teral say am di jàmm, am kenn ku doy waar nekk fee wax la wax ju neex ba nga yónnee ko ba mu gëmloo la ay mbir, ndeke yooyu dara amu ci, mu tëdd sa xaalis noonu. Dafa yomb, daf lay ñëgloo. Mais moo ma yóbbee ba ma bëgg a fajee noonu, parce que dafa yomboon trop, dafa yomboon. Te aussi boo gisee ma doon doxee noonu, parce que gars yi nga doon jëflanteel, confiance bi ñu amoon ci yow. Man amaana bu nekkoon man duñ ma dégg amaana, wala ñu néew ñoo koy dégg. Mais ñi nga xam te ne ñoom ngay jëflanteel, su fekkee ne doxee woo ñenn ñenn doxee, dañuy jàpp ne yow complice nga. Mais man li ma dimbali mooy ba ma doon jëflante ak Omar, ñenn ci ñoom am na dañ doon déggante comme ni ma doon déggante ak Omar. Mais ba ma bëggoon lu leer.
Ñi lay jox seen xaalis, da nga leen joxaale woon ay contact Omar.
Omar, dañoo amoon contact Omar pour bëggoon lu gën a leer, parce que man dama bëggoon lu gën a leer, parce que ñooñu xamante woon na ak ñoom. Et aussi tamit, xam nga loolu yenn maanaam ngay def sa business di liggéey, nit ki ngay jël sa contact ak say client, ñuy am ak sa nga nekk intermédiaire, ñuy am ak ki nga xamante ne moom ngay liggéeyal, ñu am contact am. Mais loolu amaana dimbali na ma ci mbir yi. Ñu yónnee ko jàpp Omar. Bañ ko jàppee, gars yi fitnaal ko, mu ñëw ne ki ma waroon jàppale ne ko kii dama ko moom la jox 5000 euros, ba ñu jël 5000 euros waajooju. Ba ñu ko jàppee nag, dégg nañ koy jàpp affaire yooyu muy kii, bañ ne jël nañ ci moom 5000 euros, affaire yooyu noonu. Après par la suite la ma waaji woowaat ne ma: "Mouhamed, man damay génn ci mbir mi parce que man loro naa ci." Ma ne ko ci naka? Mu ne ma 5000 euros yooyu, 5000 euros la gars yi jël, parce que Omar dafa ne man la dénk 5000 euros, parce que gars yi commencé woon nañu ko final ba mu kii. Mu ñëw ne man la dénk 5000 euros, ñu jël 5000 euros yi ci man, te wa gars yooyu wa coordonné woon naa ak ñoom, waruñu woon def loolu parce que ñii ay bandi lañ, nangam nangam. Xam nga ne ma moom da ciy génn.
Ci laa toogee, amaatuma benn contact Omar, amaatuma fenn foo xam ne kii naa ko di xaar plainte bi. Plainte bi ñu joxoon ko Sandiéry pour enquête bi fële si police centrale. Mais moom ba mu fa delluwaatee, ñu boole ma ak ñenn ñoo xam ne pour kii bi en kii bi gën a gaaw. Sandiéry dafa retraité xaw ma, ñu am keneen ku yoraat dossier bi. Ma dem ba fekk foofu pour jël dossier yóbbu ko fële kii gendarmerie. Mais le gars ñuy war ne suñu justice tam war nañu taxaw ci yenn mbir yi. Bu ñu gisee yoo xam te ne am na preuve yu leer ak kii, war nañ ci mën a taxaw, waruñu ci mën a xaar dara. Mais ba ma demee foofu pour kii, ñoom dañoo bañ jox ma dossier yi, ne ñoom mu kiiw. Mais le gars li ma wax na ma: ah, lii moom comme toll na fii, mënoon nga ko bàyyi noonu rek, parce que gars yi moom dañuy geetaru. Mais justice nga dem ba foofu foo xam te ne fa la mbaxane doone benn, fa nga yaakaar pour mën a jot alal, ñu lay wax loolu. Xam nga tam loolu rafetul. Dañuy wax lépp bu ñu bëggee ñu wooñu. Mais tamit loolu dafa nekk loo xamante ne rafetul ci justice boo xamante ne ñun bu ñu amee lu ñu naqari wala bu ñu bëggee am lu ñu faj, war ñu mën a fajal suñu bopp, mais ñoom ñoo ko war a faj. Ñu dem ba foofu noonu def jéego yëpp, ñu ñuy wax lii. Xam nga loolu tamit day décourager loo nit ki. Voilà, encourager woo nit ki pour ne ko ah, dinañ ci mën a jàpp ak yooyu, même boo si dul jàpp sax, mais nga koy wax ni ne ko ñii war nga mën a bàyyi li, parce que ñii dañuy geetaru nangam nangam, bàyyiwuñu seen bopp en tant que koo xamante ne kii nga.
Yow lañ yaakaar.
Voilà, loolu rafetul, jekkul tamit, parce que cas yu bari dafa am na fu mu nekk nii, moo tax gars yi dóorkat yi di gën a ñeme di dóor. Te loolu bu fekkoon ne gars yi ñu ngi taxaw ni ñu waroon taxawee, kon yenn dóorkat yi dóor yi dina wàññeeku. Waaw, dóor yi dina wàññeeku. Parce que tamit Omar bañ ko jàppee aussi, loolu la wax tay la kee kenn da koy bàyyi. Teewul nit dof moo waxtaan ak moom tamit, mu confirmer na ma ne loolu am na effectivement. Waaw, cousin am la, mais nekkul ko jub. Si laa déggante waa nekk papaam, woo papaam, mu ngi Italie, am contact am, mu waxtaan ak moom, mu ne ma Omar sama doom la, mais jubul tey, jubul ëllëg.
Papa Omar moom moo confirmé loolu.
Moo ma wax loolu, jubul tey, jubul ëllëg, mais man dinaa jéem a waxtaan ak moom. Xam nga, parce que yow wax dëgg Yàlla ni mu la déggee, ah, ku am jom nga. Ak tamit dégg naa tamit lu ma Yacine wax ci yow, da ngaa doog a dugg ci lislaam, ainsi de suite, di wax loolu. Yooyu amul importance. Li amoon importance mooy mu wax ak doomam ba nu ñu jot suñu alal, moo ñu yiteloon. Gis nga, mais dara boobu ba léegi maa ngi transfert yi, maa ngi ko defoon depuis fin novembre 2017. Gis nga, boobu ba léegi ñu ci topp. Li taxoon ma revenir aat ci pour reporter combat bi, dafa am ñu mu dóoraat, dafa am ku mu ci diggante bi, am ñu mu dóor, am yoo xam ne ba nañ ma ko expliquer, am yoo xam ne maa ko dégg, am yoo xam ne dañ ma interpellé. Bu ni ma mujj interpellé bu yàggul rek, dafa am ku mu dóor 20 millions. Waaw, ni ma mujjee ak ñoom, bon, vu que kan li ma doon def dama ko doon teg ci lu leer ak honnêteté. Waaw, dama ko doon teg ci lu leer, ñuy am ñuy déggante ak Omar comme man. Mais ki ma mujjoon jox 5 millions yi, daf ma mujj na ma indil plainte, bëggoon forcément ma fay affaire yi. Ba ñu dem police yi, police kii bi boobu waxuma ko sax ci interview bi ma jotoon def. Mu ma dem police Parcelle, mu woo ma fa, xam nga, ñëw mu jox ma 5000, affaire yi dugg. Ñu ne collègue ñu jàkkaarloo, mu ne ma yow la kii joxoon 5 millions 500 pour oto yi ngeen doon. Ma ne ko waaw. Ñu waxtaan, ñu wax, commencé wax, mu ne ma léegi yow la ko, yow la jëflanteloon, moom dafa bëgg nag nga kii ko xaalisam. Ma ne ko xaalisam moom laay jël seede, moom mi ma porte plainte, moom laa jël seede ne xaalis bi amul dërëm boo xamante ne lekk naa ko ci, lu dul lu ma ko jox envoyé naa ko ku ñu doon jëflanteel. Te ni ma doon dégganteeg Omar noonu la ma loolu doon dégganteeg moom. Gis nga, mais la gaa dafa taxawoon foofu bëgg ko weddi. Man li ma doon def moom def naa ko ci lu leer, ci ñu teg ko ci lu leer, ci honnêteté, wax leen li nga xamante ne mooy lu leer, nii laay doxe. Ñoom it ni ma doon dégganteeg Omar noonu lañ doon dégganteeg Omar. Gis nga, bon, li ñu mënoon def rek mooy ànd booloo pour mën a fexe jàpp Omar. Suñu mënee jël ci moom alal mi ñu jël, suñu mënee teg ci moom ay daan, teg ci moom ay daan. Loolu la woon. Gis nga, Omar nekkul doy waar koo xamante ne waruñu ko bàyyi muy circuler, waruñu ko bàyyi mu am jàmm.
Sëñ Mouhamed, ban taxawaay nga bëgg nit ñu am ko ci nekkinu Omar ci àddina?
Nekkinu Omar mooy que ne liñ ci war a def mooy am jàmm bu muy am jàmm ni wala muy circuler nii, moom nañu war a bañ a seetaan, di wax autorités yi, di leen ñaax, di kii état bi aussi tamit ñu bàyyi xel ci genre gi itam dafa bari. Léegi itam di wax ne gars yi tamit ngeen bàyyi xel ne léegi dóorkat yi dañoo bari, rawatina nag ñoo ngi ñu ngi bitim réew fees fa dell. Gis nga, te ñun sénégalais dañoo am complexe ku nekk bitim réew, bu ñu gisee ne yaa ngi bitim réew, jàpp ne yow moom mun nga def lépp. Et aussi tamit suñu nee soxlawuñu ku ñu dimbali ci mbir mi ñu nekk, parce que dañu doon doog a débuté, di doog a jug pour taxawal mbir. Omar briser lépp.
Voilà, di sàkku nag ku ci mën a jàpp dégg ko, ku ci mën a jàpp mu jàpp si te Yàlla rek tax. Ba aussi tamit maa ngi doon interpeller Marème Faye Sall mi nga xamante ne Yàlla dogal na mu yor fondation Servir le Sénégal. Ñun ñu bokk ci Sénégalais yoo xam ne bëgg nañ ko ñu servir ci problème bii ñu nekk, mun ci taxaw, ñu mën a jugaat, mën a taxawalaat yi nga xamante ne moo newoon suñu ambition, suñu projet yi nga xam ne moom la ñu amoon pour mën ko taxawalaat. Et puis tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëflante woon ak ñun, am ci ñun confiance, ñu mën a am lu ñu teg seen loxo pour mën leen a gën a defal, parce que métti na tam nga am ci nit ñi confiance, jox leen si alal, alal gi noonu sànq noonu dafa métti trop. Bu ñu muñee yi tamit métti na.